Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, benn pan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru avril ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tooñ wala ñu di ma tooñ. Allahumma inni a'udhu bika an azlima aw uzlam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen xëdd, ndax xëdd barke ngi ci. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tasaxaru fa inna fi saxuri baraka. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 21 simili, gee 8 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal benn simili, di so 7 waxtu wu tegal 17 simili. Waxtu dog wi 7 waxtu la wu tegal 21 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.